Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Tey damaa fas yéene nettali ak gént gu dox sama diggante ak président mi jiite réew mi ak sëriñ bi di yaakaar àddina ak àllaaxira. Damaa gént ma génn suñu kër di dox si tali bi rek, dayante ak président Macky Sall si tali bi. Président ñëw, ñu nuyante, jàmm sante. Mun ma: "Man de maa ngi sàkku si yow la ma doon sàkku si yow." Mu ngi sol benn dara bu weex ak benn koppati, ànd ak juróom-ñetti nit. Man ko: "Lii ngay sàkku si man day mënuma ko, xawma ko, waaye am naa rafet naa njort ni su ma la yóbboo si ko ma yaakaar àddina ak àllaaxira, bu la ñaanal li nga bëgg di ko am." Foofu président li ma nan dem si leen dox jëm suñu kër, suñu kër ak cosaan, muy njóobeen ak Baye Gawda Jóob. Bi ñëwee, ma fekk kër gi bari ay nit loolu, bunt bi bari ay nit ba ku ne doo am foo jaar. Si laa wax garde ni xajaleen président mu jàll, ma ko yóbbu sëriñ bi mu ñaanal ko. Si leen xàll xàll ba am aw yoon, ñu dugg si kër gi. Si laa laaj, ñu ne président mu ngi sa nekk tànta Joola. Kooku sama soxna si magi papa la, wàcc na liggéey daa wati jekk. Yàlla nga suñu borom jéggal si barke borom Tuubaa. Néeg ba ku ne xam ne am na ay photo, ñeenti photo ko xawma su ma juumul, xawma juróom. Léegi nag bi ñu duggee, ma fekk sëriñ bi toog si kaw noonu. Si laa ñëw jox ko loxo, nuyu ko, daa toog. Président ñi mu àndaloon ñëpp ñu daal ne salaamaaleykum, daa toog foofu. Ma ne sëriñ bi: "Président de maa ko fi indi ngir nga ñaanal ko, ndax day am lu mu sàkku si man, nee naa ko mënuma ko, xawma ko, waaye nee na ma yóbbu la si ko ma yaakaar mu ñaanal la si, loolu tax ma indi ko fi." Foofu sëriñ bi fi tasi ko, Macky Sall fi tas soxnaa Farba Ngom. Farba Ngom yëkkati kàddu nuyoo, daan ni: "Waaw, président de day sàkku nga ñaanal ko si mottali yéeneem si réew mi, wax yàlla dénk na ko ñaari mandat, ñetteelu mandat bi lay la bëgg nga ñaanal ko si, ndax yéene jëm yéene réew mën ko mottali." Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, yàlla bu ma am ngërëmal sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi moo yëkkati kàddu wax ni ko réew mi, ni ko diine ji, foofu la ñu ko wax, ni ko diine ji sama diine la, duma ko jox ko koy yàq, ni ko réew mi sama réew la, nangu naa ko. Billaahi wallaahi wataalaahi, nii la ko sëriñ Tuubaa waxee si gént gi. Te sëriñ bi muy bi ma yëre yi la sol si gént gi. Foofu président daa jug ak ñi mu àndal jug, daa di génn kër gi. Bi ñëwee ba taxaw si mbedd mi, ku ne xam ne suñu buntu kër foofu, boo xoolee mbedd sale bi yoon, boo jàkkaarloo ko Baye Cheikh Omar, foofu mbedd sale bi yoon la. Si la génn ñëw taxaw foofu, ñu mu àndal taxaw foofu. Foofu Farba Ngom laa dégg moo ko ni ko: "Bu la mënta ñaanal tamit, ñeneen mën na laa ñaanal, waaye réew mi kenn du ko bàyyi noonu." Léegi nag man mënumaa firi gént. Képp koo xam ne yàlla dénk na la nga mën a firi gént, gént gi ñu ngi ñaan lan lay wax.